Sant naa leen bu baax, sans limite maa ngi leen di kontaanee, nuyu naa seen internautes yi quoi.
Yaa ngi ci tribune A, di tribune bi nga xamante ni sa collègue yi fi lañ nekk, waa GFM. Di gis sànq bu yaa ngi yëngal, looy wax ci bés bi?
Waaw, di kontaan rek. Xam nga, nga gis ambassadeur, ah, gis koo xam ni entrepreneur la, mu créé waat lu mel nii. Ñun ñu nekk ci fi nga xam ne mooy groupe bi, dañu am fierté pour ñëw teew fii. Donc ñëw fekk fi samay collègues, am na ñoo xam ni par un an laa leen gis wala par 6 mois, donc il faut nga yëngal leen. Te xam nga Abba moom fu mu toog moom dañuy xam ne Abba ngi foofu toog quoi. Donc dañuy bég rek quoi, di kontaan.
Annoncé ni président Macky Sall également dafiy ñëw. C'est parce que boo xoolee lii, secteur privé la nekk en quelque sorte. Ñu gis ni président Macky Sall dafay ñëw, donc importance bi mu ko jox, noo ko gisee?
Waaw, mais Youssou Ndour moo ubbi lii. Youssou Ndour nee naa bu dee suñu drapeau ñun waa Sénégal vert jaune rouge la, moom mooy étoile bi. Donc Youssou bu ubbee lu mel ni, c'est normal ñëpp ñëw. Président Macky Sall ak ñeneen ñi am importance te nekk ci réew mi yëpp faaw ñu ñëw, parce que c'est Youssou Ndour quand même, waaw.
Alors fi nga xamante ni fi la ko def muy Diamniadio, xam nañ ni bon Dakar xaw na xat, mais nouvelle vie bi nga xamante ni mu ngi nekk Diamniadio, est-ce que Youssou Ndour tamit nekkul en quelque sorte di ko jëmmal, d'autant plus que ñi nga xamante ni 7000 employés dañ fi war a liggéey, suñu war a xëy Dakar di ñëw fi?
Waaw, mais c'est normal. Gis nga Youssou, lépp lu ñu def ci réew mi wala lépp lu ñu fi jaay moom dañ ko war a gis ci kanam, parce que nit ku ñuy bàyyi xel la, yàgg nañoo teewal fu nekk ci àdduna bi. Donc réew mi tey bu ñu indee nouvelle ville ne Dakar dafa xat, donc nañu koy jéem a décentraliser muy génn. Youssou war na bokk ci ñi njëkk génne projet yu mel noonu. Donc xam naa ne Youssou comme ni mu tàmm def rek, lépp mu ne ci kanam. Donc tey mu nekkaat ci kanam wala bokk ci ñi nekk ci kanam, li c'est très normal.
Waaw, dañ lay gis souvent da ngay mbalak gars yi naan damay bàyyi TFM, yenn fan si di ci xaw a tiit, muy jël ay commentaires, après nga ñëwaat reetaan. Loolu lu mu demee noonu?
Sama yëf.
Bàyyi gars yi ngay tiit.
Roubé yooyu sama yëf la, xam nga.
Pare wopp lu bàyyi de.
Non mais TFM, non, maa ngi, ah, bu ma bàyyee TFM fan laa jëm?
Interview.
Ñu San deux mots.
Suivez ko 2 jours. Maa ngi leen delloo nuyoo bu baax a baax.
Alors lan ngay wax ci bés bi?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Bés la bu am solo, bés la bu am solo ci Sénégal d'abord, mais bés la bu am solo également ci Groupe Futurs Médias. Donc di ñaan yu mel nii yàgg di fi am, te sénégalais kenn ku nekk gis ci sa bopp. Xam nga dañoo toll ci jamono joo xamante ne ji nit ñi saa su nekk dañuy bëgg luñ def, dañuy bëgg liggéey. Donc yu mel nii bu dee taxaw dina am lu mu ci wàññi, ñu permettre sénégalais yi ñu dàq ci seen wërsëg, wane ci seen bopp, am ci seen teraanga, mën a am ci luñ liggéey. Loolu dafay lu am solo. Donc lu kontaan, mbégte rek lañ ci am.
Zone bi mu ko def nii tamit am na solo, d'autant plus que ma ne zone bi mu ko def nii am na solo, d'autant plus que nouvelle vie bi boo xoolee sax ñu bëri dañu ne Diamniadio mooy nouvelle vie. Donc nu mu ñëwee jëmmal ko fii nii, nan nga ko gisee?
Mooy li nga wax rek, c'est-à-dire am na solo, am na solo ci fànn yu bari, ndax xam nga Ndakaaru xat na xat yoo xamante ne ji ngir nga def fa yenn investissement yi sax day compliqué. Mais tey bu nekkee ci zone industrielle bu Diamniadio, ñuy wax ay junni ak lu teg ci emploi yu mu mën a jur. Fi mu nekk, waa Mbour dañ ci am accès, waa Thiès dañ ci am accès, waa Dakar am ci accès. Donc c'est différent de tey bu doon lu nekk biir Dakar la, nga war a jóge Mbour wala nga war a jógee Thiès ñëw liggéey si. Donc emplacement bi aussi lu ci am solo la. Waaw, mais xam nga daa jiite réew mi, donc lu mel ni bu amee ci réew mi jaadu na mu teew ci, ndax lépp rek ci Sénégal la. Donc di ko remercier ci teewaayam bu baax a baax a baax.
Sant Yàlla rek. Xam nga réew moom boo ca nekkee da ngay bëgg toujours xale yi di am opportunité de liggéey. Man toujours bu ma géegee ne am na benn entreprise bu ñu créé, li may njëkk a xalaat mooy xale yi soog a am diplôme, ñi soog a pare seen formation, am nañ opportunité liggéey. Donc loolu mooy sentiment bi. Et que ñu nekk ay Africains aussi, ñun Africains yi ñuy investir en Afrique, nga xam ne industrie bi dina dox conformément ak suñuy valeur, loolu lu am solo la.
Mais la nga également ci présence président Macky Sall.
Ci?
Présidence su Sénégal, présidence su président Macky Sall.
Waaw, mais xam nga Sénégal dafa am ñeenti phase. Dañu amoon président boo xam ne dafa waroon créer nation. Après ñu am président bu war a asseoir benn administration. Am benn président troisième bi mu ñëw def ce qu'on appelle le courage économique. Léegi nag nga am président boo xam ne dafa war a ubbi ay espace yu bees. Donc loolu, je pense que la présidence du président Macky Sall, man li ma ci mën a jàpp mooy continuer les actions du président Abdoulaye Wade, mais innover aussi, surtout espace bi ñu nekk nii muy Diamniadio. Diamniadio, c'est extraordinaire que nga ñëw am courage bu Brésil defoon, fekk la forêt amazonienne nga dagg ko def ko ay kër. Aujourd'hui Diamniadio, je pense que c'est une réussite pour le président Macky Sall.
Ñu ñëw représenté fii sunu xarit Cheikh Amar, mu nekk ci voyage. Ku ne xam na mooy partenaire ak associé Youssou Ndour.
Ñu ñëw teewal ko fii di rafetlu initiative bi bu baax, di féliciter encore Youssou Ndour ak groupe Futurs Médias yëpp ci seen encouragement ak seen jëf yu rafet, ndax lii day créer employé. Lii rek day féddali samay propos yu bari yu ma doon wax que état mënta créer emploi, il faut que les hommes d'affaires ñooy créer emploi. Youssou Ndour ci loolu la nekkoon démb, ci loolu la nekk tey, ci loolu la nekk suba. Un référence la. Man bu ma gisee koo xamante ni da koy critiquer sax, damay jàpp ni yow dañ lay tam, ndax Youssou Ndour bi nga juddoogul ak bi nga juddee ba léegi mi ngi def loo xamante ni yow say waajur ak képp koo xamante ni moom nga yaakaar defu ko. Du ñu def nag lu dul encourager it les Lions bisu secours ci ndam li nga xamante ne am nañ ko léegi seen diggante ak Égypte. Day firndeel rek président de la République jiga diwul réew mi. Président de la République, encore une fois ñi ngi koy wax, Sénégal moom la ñu bëgg. Li xew Thiès démb firndeel na ko ak li fi xew tey fii ci Diamniadio. Du ñu def lu dul remercier leen yéen groupe presse bi fi teew, rawatina Sans Limite.
Waaw, bés bi daal xam naa ne bésu mbégte la, bésu teraanga la ci benn Sénégalais boo xam ne bii dafa nangoo liggéeyal réewam. Moom xaaru lu ko réewam defal. Saa su ne mi ngi xëy ci loo xam ne lii lan lay defal réewam. Beneen a ngi encore ati yàgg na créer emploi. Li ma ko wax rek moo ci nekk, saa su ne mu romb koo xam ne kii moo koy fay te du ko xam. Koo koy président Youssou Ndour. Kon nag tey bu créer impact lu mu gàtt gàtt, lu mat ay 7000 emplois di ci dugg, loolu dëgg-dëgg jaamu Yàlla gënu ko rëy. Ñaanal ko rek jàmm. Fi yeneen structure yi jaaroon, structure bi tamit jaar fi ba ñëpp dégg ko, ndax lu ma mas a créer rek, macha Allah, loolu dem na ba loolu jur leneen. Liir bi daal juddu na, Yàlla nañu ko ngénte.
Lan ngay wax ci taxawaayu président Macky Sall, parce que dafa war a ñëw ci inauguration?
Waaw, ñoom ñaar yàgg nañu nag lool. Maa ngi koy wax léegi, ànd bi datewul tey. Bi njéeréer yi envoyé réew mi, prématuré la ko fekk, yóbbu ko, yóbbul ko ndimbalam. Boobu président Macky Sall premier ministre la ci prématuré. Teraanga yi keroog noo ànd yóbbu ko.
Mooy njéeréer yi.
Ah.
Lan mooy njéeréer yi?
La mooy njéeréer moom mooy li nga xam ne day yàq mbay mi. Xam nga mbay su tollee ci ñu war koo bojj, war koo jox tubarkala doomu aadama yi, bu ci njéeréer yi dajee dëgg-dëgg mën naa yàqu dugub bi ak mbool mi. Yooyu nag, yooyu produit ci jamono boobu moom la dimbalee Macky Sall. Ñoom ñaar ñu yàgg ànd, waaye nag yàgg na koo xool de ne moom la xale bii la de, su ma sañoon ne ko ñëpp jàppale. Ànd bi nag ànd bu yàgg la. Loolu tey kon tey bu xewlee mu war a ñëw présider ko, nekk na loo xam ne lu am solo la. Président bu yaru la, président bu yiw la, président bu bëgg lu baax la, président la bu bëgg réew mi. Moom tam ñu ñaanal ko jàmm lu baree bari. Waaye ndokkee nag sama jigéen Marième Faye Sall, Yàlla na Yàlla yokk jàmm.
Entreprise bi ñu indi ko fi nga xamante ni moom mooy Diamniadio, te peut-être mënoon na nekk Dakar, mais en quelque sorte bu ñëwee Diamniadio dafay am lu muy wane. Noo gisee loolu?
Waaw, loolu lu rafet la, parce que day wane ne dañuy décentraliser te lépp mënul concentré wu Dakar. Diamniadio nekk benn ville bu bees boo xamante ne gis ngeen ni nga xam ne noonu lañ ko def. Infrastructure moom, ku ne xam na ne day doxal am réew. Donc ñu bañ a concentré lépp Dakar, li c'est une bonne chose. Day wane ne tam yeneen gox yëpp dañ ko war a développer comme ni ñu def Diamniadio.